Di sant bu baax, di gërëm Yàlla ci li nga xam ne defal nañu ko tey. Te weer wi yëpp ñu nekkoon ci doon xeex, suñ borom dimbali ñu ba liñ doon sàkku ci suñu frère Kairé ñu am ko tey. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér. Waaye di gërëm patriote yëpp, ñi teew ak ñi teewut ñëpp, ñu ngi leen di gërëm. Gis nañ taxawaay yi, gis nañ soutenir bi nga xamante si nii soutenir nañ ko Kairé. Te loolu dana nekk loo xamante si nii doon na ko wayafal mbir mi, ndax Kairé kat ku ko jàppale, jàppale patriote, ku ko soutenir, soutenir ab patriote. Ñun nag lii rek lañ ñu xamee, mooy suñu doole, mooy bu nit nekkee ci jafe-jafe ñu ñëw taxawu ko ba mu génn ci jafe-jafe. Ndax instant yi Kairé bu génnee ci jafe-jafe yi, ñun ñi kenn ku nekk ci ñun mën naa toog ak moom wax ko dëgg yëm ko bëgg a wax. Mais ci moment yi nga xamante si nii mi ngi ci jafe-jafe, ñun gisuñu loolu. Li ñuy gis mooy di dem fépp foo xamante si nii dañ ko faa war a taxaw, di ko fa défendre, ñu défendre ko fa. Ci étape boobu lañ tolloon. Étape bi ñu jëm moom mooy ndëpp ci suñu biir, waxtaan ci suñu biir, xool li nga xamante si nii mooy intérêt projet bi, ñu xool naka lañ koy gën a taxawale, di ko gën a protéger, di ko gën a sàmm. Parce que fi ñu jógee dafa metti, te ci li des aussi moo gën a metti, parce que projet bi dañ koo jaay sénégalais yi ba sénégalais yi jënd projet bi. Comme sénégalais yi jënd na projet bi nag, li war ci ñun mooy résultat yi nga xam ne projet bi mi ngi koy def, ñu fexe naka lañ koy fësale. Loolu moo ëpp solo lépp, loolu moo ëpp solo lépp. Te loolu incha allahu rabbi ñun ñëpp ci loolu lañ jëm, te ci loolu lañ nekkoon. Ay faay nag du ñàkk, parce que duñ wax ne fii duñ fi ñëwaat, mais bëgguñu fee gaaw a ñëwaat, ndax lii moom suñ boroom moom moo koy dogal, saa bu ko indee dañ koy nanguwaat. Mais en tout cas daal ñi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci taxawaay yi, di leen wax ne nanu focus jublu ci projet bi, ndax ku nekk gis na état bi liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy wax ak bëri luñ mën a wax chaque jour, mën nañoo wax ci réalisation yi nga xam ne état bi mi ngi koy def ba tëdd jot te du jeex. Yu bëree bëri ñu moytu ko ci yi nga xamante si nii daf ñuy arriéré, du ñu jëmale fenn.
D'accord. Alors après li nga xamante ne moom moo di affaire Kairé ak ki nga xam ne moom moo di Azoura Fall, est-ce que jàppoo leen ni que taxaw seetlu jot na à l'endroit de tous les patriotes, ngeen fukki saat xoolaat li ngeen xamante ne moom moo di seen doxalin ak seen taxawaay, parce que da ngeen a teg projet ngeen war ko respecté? Est-ce que coow li ak wax yu bëri yi tamit jotul leen ngeen seetluwaat seen bopp?
Waaw, foccusaat mooy ku focusul woon, mais focus moom dañuy continuer di ko def, dañuy continuer focus, mais focusaat duñ ko def, parce que focus moom dañ cee yàgg lool. Léegi nag taxaw seetlu moom daa war ku ne, du patriote dong. Képp koo xam ne da ngaa nekk sa kër, chaque jour da ngaa war a taxaw di seetlu sa kër. Loolu à chaque fois ci loolu lañ nekk. Mais moment boo xamante si nii difficulté daal am na, jafe-jafe dal ab patriote, nanu xam ne nii ñu doon yuuxoo ci lii na lañ ciy yuuxoo. Amul seetaat suñ bopp de ba keneen nekk ci jafe-jafe ñu ne nemm toog di xoole de, parce que fii Sénégal boo waxul ñu nappaaje la jàll, te duñ nu nangu ku ñu nappaaje, parce que li ñuy def jàpp nañ ne dëgg la, ci liñ nekkoon dëgg la.
Mais liggéey ak wax tamit mënut ànd ak ay coow ak dugg.
Dama ne la sawaay, xoola liggéey bi ci boppam, projet bi li ko fi indi dugg pression la, li koy jàllale dugg pression da ciy bokk, parce que ay wax moo indi projet bi. Bu ko ay wax yóbbu lu ko yóbbu, bu nit ñi jëf kay ñuy wax, mais ñun wax lañ ñu fi tege, ñun teguñu fu ñuy liggéeyee. Ñun place biñ toogee wax lañ fay def, liggéeyu gouvernement bi. Boo nee njoos Sonko ñu ne la njoccet, duñ seeraan kuy kobas Sonko de. Même Kairé bu duggee fee génn, ku kobas Sonko it ñu kobasaat la ba mu laajaat leneen.
Lamine, dañoo dégg démb.
Waaw.
Xamante ni dafa nekkoon ci kaso mooy Adama Fall.
Waaw.
Moo xamoon ni kat di gis na Kairé ci biir.
Waaw.
Te moom Kairé nee na ko moom mi ngi jéeg, mi ngi tuub ni ko bu ëllëgee du waxaat lu ni mel, ndax tey Adama Fall du moom moo ñu wax ni Kairé mi ngi jéglu wala déet, ndax yéen wax ne Kairé mi ngi kii mi ngi jéglu.
Xam nga Adama Fall dafa génn. Xam nga Adama Fall li ko waroon moom mooy démb waru woon dem plateau, mënu laan tuumaal ak càcc, condamné la nga génn même pas 24 heures nga demaat ci plateau yi di sosal nit ñi. Démb ci ngoon bi ma seetee Kairé, ma ne ko gis naa sa vidéo Adama Fall di wër di wax, mu ne ma maa ko yoroon fii reer.
Ah bon?
Moom barke boro 18 heures nangam laa ko gis, maa ko yoroon fii reer.
Cere cere.
Ma déggaat mu wax ay propos ne Kairé bu génnee bàyyi. Loolu waxul dëgg. Mu ne waa Pastef dañ koo seetaan, loolu waxul dëgg. Le président Ousmane Sonko kum déplacé seeti la. Ñun ñuy déplacé wu di fa dem suba ngoon.
Wala xamul li ñu def ñun.
Est-ce que Adama Fall du moom moo ñu war a jox boobu la information?
Non, waruñu koo jox. Kairé moo ñu ko war a joxal boppam, wala ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko jege. Mais lii mooy li nga xamante si nii moo am. Ba pare mu ne paquetage la tëdd.
Waaw.
Tëddut paquetage, lan la am di fa tëdd?
Nee la bi daa mën ay mat.
Waaw, mën naa nekk loolu. Kairé yóbbu ko fa la ko fekk, parce que affaire góor la. Loolu li muy wane mooy réew mi am na rupture, li muy wane réew mi am na changement. Parce que moom lan la wax Kairé? Moom nee na, dana ko yow boo bokkoon ci Macky Sall, ci jamonoy Macky Sall, doo tëdd kaso. Nee na loolu la ko wax. Kon loolu mooy wane ne moom dañuy wax ba pare di contre seen bopp, parce que mooy wane ne réew mi am na changement. Parce que 6 mois avec sursis lañ tëj Kairé, nga xam ne un mois yi mu tëdd nii sax waru ko woon tëdd, mais tëdd na ko dignement. Te lan moo waral Kairé dem kaso? Dafa am ab nawleem bu tooñ, mu di ko soutenir ba lii fekk ko ci. Bu ñuy seet gor, di seet ab ku mat xarit, boo koy jàpp demal nga jàppi Kairé. Boo rombee Kairé jàppoo gor. Maanaam dem bi mu duggee kaso nii laa ko gën a naw, sama xarit xaritoog moom ci laa ko gën a feddali, parce que xam naa ne kii du metti mu daw di ma wan ginnaaw. Te ñun tamit bi mu dugg ci kaso bi, loolu la assuré woon ñëpp, ne leen Kairé mi ngi ci biir kaso bi, mais ku ko xoos nga bokk ci biti parti bi ak nga bokk ci biti parti bi laa ci yemale. Danañ génn tontu la, parce que rus naa nit toog ci plateau wala defu vidéo dal ci kaw Kairé, mu nekk ci kaso bi, mu génn di xool ñi dal ci kawam, di xool ne booba défendre ma ko woon. Loolu sama ngor mayu ma ko, parce que daal di chronique yi mu mujjee sol ma ngi sama buntu néeg, daal di cerax yi mu indi woon fii man la ko àbb ne ma sol sa dàll yi te ñëw. Kon kooku jaxasoo woon nañ. En tout cas daal, man fi ma njëkkee woon fi laay daaneelee, mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ku ne xam ne ne dossier Kairé bi ak Azoura bi dafa gën a boole patriote yi, ñu gën a ànd doon benn, xàccandoo, dóorandoo. Ndax ku ne xam ne ne dossier bi ay galgal moo nekkoon ci biir, ay affaire politique moo nekkoon ci biir. Bi mu doog a tàmbali, patriote yi comprendre, bi ñu demee ba ci biir la patriote yi comprendre. Mais suñ borom dimbali nañu, taxaw nañ ci, dem ci ngor, dem ci fulla, ba suñ borom jox ñu ci lii. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di sant média bi tamit aussi, yi nga xam ne à chaque fois saa bu ñu ñëw fii da ngeen di ñëw di déplacé wu, xibaar yi ngeen koy jël di ko jox nit ñi. Loolu amuñ seen fay, parce que bu leen neexoon dem ci yeneen activité, parce que activité bari na fi, mais ngeen ñëw bokk na ci li nga xam ne yéen a bokk ngeen ci li gën a yombal dossier bi daal, parce que médiatiser ngeen ko ba li nga xam ne moo ciy diggante dëgg ak fen tàqali ngeen ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Merci beaucoup Lamine, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Beneen Diop tey.